Yàlla mi fale fal na ko buur.
Di leen wax ni nag leen fàttee abonné, daal di taal cloche de notification bi.
Bañ yaa di dof.
Waaw, mooy da lay defal nga am yaqin ci Sëñ Tuubaa, da lay defal nga gëm ko ba noppi am yaqin ci moom. Waaye li gën a jafe gaa yi nga xam da leen a jafe mooy boole ci maam Cheikh mi nangul ko lépp, nangul lépp. Loolu te gaa yi sëñ bi da ngay fekk koo xam ne nii day def lépp lu baax, waaye maam Cheikh Fall mii la xolam bi supporté wul. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, lii mooy la am ci penc mi. Te xasida da lay defal lool, da lay defal da ngay gëm Sëñ Tuubaa ba noppi bëgg maam Cheikh. Am na ñooñ ci murid yi bi ñu commencé jàng xasida lañ dem kër maam Cheikh Ibra jébbalu fa. Kon xam nga ne xasida da lay wommat jëmale la ci maam Cheikh Ibra Fall. Yaa ngi dégg? Déet, loolu mooy li am moom, mooy li ñëpp gis. Loolu amul gaay. Ah, dama ne amul ñoo xam ne biñ commencé jàng xasida lañ jébbalu ci kër Cheikh Ibra, amul. Damay laaj rek, am na wala amul? Borom Tuubaa yefal nu bañ xàmmee la, def nu say gàtt nu gis la mbee la. Xam nga loolu leeral naa la. Nee naa la mala yi amuñ xam-xam, xàmmee lañ xam, lañ am ak xàmmee, waaye amuñ xam-xam. Barki démb dama koy seetaan ci téléphone bi ko isati benn kër bu boo xam ne dañ ko tegal benn seetu nii, mu ñëw gis ci boppam rek bëgg a di bëw, defe ne keneen beneen kër bu la gis. Kooku am na xàmmee gis kër bu, waaye amul xam-xamu ne moom la. Moo tax ma ne ñoom xàmmee lañ am waaye amul xam-xam. Moo tax ma ne ko borom Tuubaa yefal nu bañ xàmmee la. Ma ne gàtt bi ka koy yefal ku nekk xàmmee na ko. Gàtt bi nga yeb sa kër, wala ginaar gi la, wala xar bi, wala nag bi, wala bëy wi, yow mi koy yefal di ko xott saa su ne, xàmmee ne la, xàmmee sa kàddu, xàmmee sa xel. Xaj boo gis xam ne xetu borom, xàmmee na borom ci lëndëm bu ñuul kukk.
Teew nga suñu toit rek barke maam Cheikh, suñu toit rek barke maam
Ah.
Suñu toit rek barke maam.
Du dëgg. Sa xar yi nga yeb sa biir kër gi nii di leen xont saa su ne, nga génn yendu àll ba ngoon ngay ñëw, boo tollee ci buntu kër ba kott di wax te gisaguñ leen, ñuy meem ci biir kër gi ndax dañoo xam ne sa kàddu gi yow mi leen di xont. Kon ñoom am nañ xàmmee. Moo tax ma ne ko yabal nu bañ xàmmee la, def nu na say gàtt nu gis la mbee la.
Yàlla mi fale fal na ko buur.
Di leen wax ni nag leen fàttee abonné, daal di taal cloche de notification bi.
Bañ yaa di dof.